Mbaye Ndour quoi, dëkk Thiès fii, di jaay dàll ci mairie. Liggéey bi de waaye mi ngi nii rek, xam nga rek neexul quoi, métti na moom wax dëgg Yàlla, ndax da ngay xëy suba teel fajar ñëw lal sa daal, bu guddee nga laaliwaat, loolu rek daa métti quoi.
Mais mën nañoo xam ba xam mi ngi dox wala doxul?
Waaw, mi ngi dox ndànk-ndànk rek, waaw.
Mi ngi dox comme nan, Mbaye?
Comme ndànk rek, xam nga rek, yaa ma gën a xam quoi, doxul en 100 %, xam nga, ndax affaire bi yàgg nañ ci quoi. Mais bu doon dox na en 100 %, xam nga war nañ mën di dem di ñëw di indi ay conteneur di teg comme gars yi quoi. Suñu benn grand moo ko daan def quoi, ndey si Yàlla si gaañu na quoi, moom moo ñu inspiré lii quoi, moom moo fi njëkk a lal daal Thiès fi en 2004.
En 2004.
Waaw moom.
Mais Mbaye, jaay bi tey yan problème ngeen fi jàngoonte?
Jaay bi waaw, problème yi ñu ci jànkuwante parentaay, problème yu metti rek, ndax parentaay ñu am ay clients yoo xamante ne xam nga rek dañuy xaw a doy waar daal, loolu si mën a ñàkk quoi. Ah, lu ma leen wax daal, ñu toog daal, xam nga nguur gi wut solution daal maanaam, te ku fa sa wërsëg nekk tamit, boo duggee si gaal gi ba dem tamit di nga egg de, mais ku fa sa wërsëg newul tamit doo dem daal maanaam. État bi dafa war a wut ay usine, booy toog fi liggéey, noonu la affaire war a demee quoi. Mais état bi tamit dañoo seetaan booy quoi, defuñu benn solution, jéemuñu dara, ñuy toog di croiser les bras rek. Mais booy tamit foog ñu xataraayu fépp quoi, génn. En solution wala usine yaa ngi fi Thiès fi, am na usine, nañ ko dekkil ak town dëkk bu ne nañ faa def usine, booy toog fi door waar, war na Yàlla.
Kon daal yow sa philosophie mooy ñu toog ñu door waar.
Waaw, loolu la de, waaw.
Loolu daal moom nga gis, Mbaye?
Waaw, moo gën de, waaw, moo gën ñuy bàyyi booy di dem di dee rek.
Mais Mbaye, yow daal yaa ngi ci gis sa bopp bu baax wala nu mu demee noonu?
Waaw, maa ngi si gis sama bopp moom, waaw, ba depuis am na yàgg naa si trop, ba léegi si laa yor sama jabar, yor samay doom, waaw.
Ay combien de temps nga jël?
Ay plus de 12 ans yooyu quoi, ay 12 ans, 10 ans.
Mais Mbaye, bu ñu bëggoon xam tey yow sa journée bu doxee ba dox, ay ñaata ngay wàccee?
Bon, sama journée bu doxee ba dox, ça dépend rek, ça dépend si dëkk bi, mën naa doon ay 50 000, ay 30, 40 yooyu daal maanaam. Ah, liggéey moom période yëpp daal pour man daal yëpp dina dox daal maanaam, période bu ne dina dox. Li ngeen def nii lu naaj lu baax la, parce que yéen a ngi ci doxal dëkk bi daal maanaam, ci ñuy contribuer si dëkk bi, yéen a ngi ci dugal seen loxo yéen bu baax.
Gora Ndiaye, dëkk Thiès, cité Ousmane Ngom à Thiès. Waaw, di jaay fii daal nag ci mairie bi quoi. Waaw, di leen nuyu daal, di nuyu waa Thiès yëpp, di leen bëggee, di leen siyaar lu bëree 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 bëri.
Sëñ bi, bu ñu déggee sa wax dafa mel ni Mbaye mooy sa patron.
Waaw, Mbaye moom mooy sama patron quoi.
Mais sa liggéey ak moom nan lay demee nii ci jaay daal bi, mbaa méttiwul?
Non, méttiwul, parce que jaay daal bi moom maanaam bu fekkee da ngaa ànd ak nit di liggéey moom mu nangoo liggéey tamit, xam nga loolu mën naa bañ a métti. Mais lu gën a métti moom mooy nga ànd ak nit muy ngay liggéey te moom nangut a liggéey, looloo métti. Mais comme moom booy ànd ak moom di liggéey moom doo yëg coono gi quoi, booy ànd ak moom di liggéey doo yëg coono gi waaw.
Nan nga gisee jaay daal bi, mi ngi dox wala?
Waaw da waaw daal, waaw, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant. Xam nga fii moom Sénégal moom dara dox fii, lépp da ngay sant rek, sant moom mooy lépp quoi, ndax moom ñun ñu ngi sant bu baax a baax.
Mais seen wàllum jaay, période tàngaay bi wala seddaay bi, ban la ci gën a, ban ngeen ci gën a gis seen bopp?
Waaw, xam nga période bu ne ak lu nit ñi di jël daal, maanaam période tàngoor gars yi dañuy faral naan carax yi mooy gën a dox, mais bu dee période seddaay dañ naan comme fermé yi mooy gën a dox quoi, parce que fermé yi moom day tax sa tànk du xar ak yooyu noonu, mais bu dee carax sa tànk day faral xar ak yooyu noonu moom.
Mais fii dañ fi gis daal carax, gis fi ay training.
Waaw.
Ban mooy gën a dox ci seen wàllum liggéey?
Ah, bu dee wàllum wut dépense moom carax a gën a gaaw de moom, wàllum di wut dépense moom. Mais bu dee wàllum comme jënd ay maam Thiès daal, ñoom kenn ku ne ak sa choix daal, ñoom ñëpp kenn ku ne amul choix, kenn ku ne ak choix bu lu muy tàmm, ñii carax lañ tàmm, ñii ay fermé moo.
Tey bu ñu bëggoon xam yan problème ngeen di jànkonteel tey, lan nga ñuy wax?
Waaw, fii ñun de wax dëgg Yàlla jàkkante wuñ benn problème moom, mais parce que ñun suñu xëyee moom, xam nga nit moom ci loo am boo amee jàmm rek yaakaar naa dara du la métti daal. Waaye ñun moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am jàmm bu baax. Fii moom dara métti wuñu fi de moom wax dëgg Yàlla, ndax bu nu xataa la ñu affaire yooyu, ñu ngi xëy di dóor suñu waar, bu wàcc jotee ñu wàcc, ku ne wàcc dem ñibbi daal, bu ñu xëyee ñëwaat, loolu kese.
Mais jeunes yi nga xam ne tey sa morom yi nga xam ne ñu ngi tërmal yoon ndox mi tey, lan nga leen di wax, lan nga leen di wax, lan nga leen di dolli?
Ah, lu ma leen di conseillé comme jeune laa ni ñoom rek, xam nga, parce que fee moom kenn jomu fa, Parce que borom karaw gu ñuul, mag ñi dañuy wax naan ñàkkul dara daal. Boo toogee sa wërsëg moom fu mu nekk rek, bu soobee Yàlla di nga si jot. Mais boo bëggee gàttandu sa wërsëg moom bay tax ngay sa jaar si gaal gi moom, wax dëgg Yàlla loolu pour man tukki jaru ko quoi, tukki moom jaru ko. Ndax fii moom boo toogee di xëy di am chaque jour 1000 francs moo gën di xëy di jaar si gaal gi nii. Parce que fee métti na trop, fii métti na trop, mais boo taaxiloo rek suñu borom dina la may li nga bëgg. Parce que sa wërsëg moom doo ko gàttandu quoi. Mais moom lu may ñaax xale yi moom ñu gën a toog, gën a góorgóorlu ba ci kanam quoi.
Gën a toog, gën a góorgóorlu.
Waaw, ba ci kanam a kanam, waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Mais ba tey dañuy ñëwaat ci jaay dàll bi.
Waaw.
Léegi jaay dàll bi, yow ñu ngi lay wax tey peut-être dàll bi gën a cher fii.
Waaw.
Bu nga bëggoon tey, ñaata la ñuy wax?
Waaw, fii xam nga jaay moom dafa amul arrêt. Comme daal bu gën a seer mën na ñëw ma la daal bi 35 000 la yem, wala daal bi 40 000 la, wala 25 000. Ndax jaay moom amul arrêt, ndax da ngay jël sa daal 5000 am yéene jaayee ko 7000, par client fay la 10 000. Mais jaay amul garage, parce que mën nga ñëw ma la daal bi 40 000 la yem.
Mais fi ngeen di lal nii ci trottoir bi, doo leen ci am benn problème?
Non, parce que non, territoire moom mosuñu am benn problème, parce que ñun buñ la lee dinañ bàyyi espace boo xam ne dina fi mën a jaar. Xam nga bu fekkoon ñun dañuy lal duñ bàyyi espace mën a jaar, ki yoon autorité yi dinañ ñëw wax ni kat fi ngeen lal ni du yoon. Foofu duñ lal ni du yoon sax, mais ñun dañuy bàyyi benn yoon boo xam ni ku ñëw dina mën a jàll. Ñaar nit bu ñu àndee dox mu dinañ mën a ñoom ñaar comme accompagner jàll. Xam nga loolu moom bu fekkee mu ngi ci yoon bi rek kenn loo wax dara.
Yéen a ngi xaar benn jour ñoom ñu leen di ay problème?
Waaw, xamul lu ne mën na xam, ndax Sénégal moom da ngay nekk taaw taaw ba nekk ci la sa activité, ñu ñëw xëy rek ñëw ne la fii waroo fee def lii, waroo fee def laa. Looloo tax nag affaire yi xaw a métti, mais ñu ngi koy sóoraale, parce que boo da ngay sóoraale lu ñëwagul.
Sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay.
Gisee suñu ñëw doxantu bi ñu ñëw ba fii fekk la sa place ngay liggéey.
Waaw, di kontaan ci yéen rek, di leen ñaanal xam nga télé bi gën a yéeg ci kaw ba ñëpp di ko Sénégal, ñëpp di ko seetaan, àdduna bi yëpp di ko seetaan daal. Di leen ñaanal fan gudd ànd ak wér, xam nga affaire yi saawaan baawaan daal.